Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, tey mooy sunu 45eelu jotaay ci sunu téere bi di Muqaddamatul Izziya lil allaama Abil Hasan Aliyun Almalikiyu Achaziliyu, mu taalif ko ci yoonu imaamu Malik rahimahullahu taala. Noo ngi doon jàng boole ay julli nga xam ne sariya da ko yolomal ngir bañ lu diis ci xeet wi. Jot nañ cee jàng nag ay pàcc. Liñ mujjoon a jàng mooy jam'u suwari, nga xam ne yuqiu az-zuhra fi axiri waqtiha wala asra fi awali waqtiha. Tey noo ngi tàmbalee ci wa yajma'u bayna al maghribi wal ishaai lil matar waxdahu. Ba tey bokk na ci boole yi geneen anamu boole. Wa yajma'u dana boole, bu la neexee nga ne wa yujma'u dees na boole, bayna al maghribi diggante timis wala ishaai ak gee, lil matari ngir ab taw, wahdahu moom dong, mooy taw kese, aw maa zulmati wala taw bu ànd ak lëndëm, aw maa zulmati wala mu ànd ak lëndëm, wa tiini ak ban. Laa maa zulmati waxuma nag mu ànd ak lëndëm, waxdaha moom dong. Dégg nga, wa fi jam'ihi nekk na ci ak boolem, muy boole timis ak gee, li tiini ngir ab ban, waxdahu moom dong, xawlaani ñaari wax, mashhuraani yi di ñu siiwal ñoom ñaar, mooy ñaari wax yoo xam ne benn bu ci nekk daal ña ko wax bari na, mooy wax ju dëgër na. Bu ñu waxee al mashhur inda al malikiyati rek mooy ma kasura qailuhu, mooy loo xam ne ña ko wax bari nañu, rahmatullahi alayhim jamian. Maanaam bokk na ci boole yi nga xam ne sariya maye na ko, te loolu nekkul ne ku nekk ci tukki wala ku am ngànt yi mu njëkkoon a tudd, waaye même bu fekkee da ngaa nekk ci dëkk bi moo nga nekk ci tukki ba rek ñoo yem. Bu fekkee ne timis dafa jot ñu gis ne day taw, taw boo xam ne jàpp nañ ne bu ñu jullee timis ba noppi bëgg a dellu ci kër yi, bëgg a ñëwaat di julli gee, loolu du mën a nekk, ndox mi dana tëj nit ñi ba nit ñi duñ mën a génn. Wala boog muy taw taw boo xam ne dafa ànd ak lëndëm ba boole ci, mën na am mu nekk ci nawet nga xam ne mbedd yi day bari ay ndox, boo bëggee génn di julli si daal da nga jànkonteeg, mën ngaa joggi sobe, mën ngaa daanu ci kàmbu ndax dafa lëndëm, mën ngaa jaar fenn defe ne amul ndox, ndekete nga teg sa tànk rek mu ne tëmbax ci ndox, wala boog mu am ban nga xam ne sa dàll yi day dagg ak yooyu yëpp daal. Yooyu dana tax su boobaa ñu ne waa jàkka ja day nañ boole timis ak gee. Dana la jàngal nag naka lañ koy boolee, noonu la ko jàngal ci kanam. Waaye loolu daal bokk na ci ngànt yi nga xam ne dana tax ñu maye boole timis ak gee. Loolu nag ñi dëkk ci dëkk bi ci boppam ñoo koy def. Day doon nag balaa timis a jot, waxuñu ne ñu julli timis ba noppi muy doog a am, faaw balaa timis a jot la lool di am. Su boobaa nag imaam bi ak borom xam-xam yi mën nañu wax ne ah lii kat àgg na ci situation boo xam ne may nañu ko ci boole, kon nag tey dañuy boole timis ak gee, dañuy boole timis ak gee. Lee mu wax ne la ma zulmati wahdaha, daa mel daa bëggoon wax rek la zulmati wahdaha, maanaam jëmmi ak lëndëm kese, maanaam tawut wala bu dee tamit tawut taw bu am solo bu mën a yàqal nit ñi. Suuf si tamit nekkul fu am ndox wala mu am ay ban nga xam ne dalay yàqal, waaye daal yow problème bi nga am daal mooy daal lëndëm képp képp. Loolu nee ñu du tax nag ñu sañ a may kenn ci lëndëmu kese, moom lëndëmu kese lu tax ñu mën a maye di boole ñaari julli, maanaam laa yujma'u li zulmati wahdaha, ak lëndëmu kese, loolu moo tax ñu sañ a boole. Ndax nag ban kese dana tax ñu mën a boole, maanaam dafa taw ba dëgg Yàlla suuf si neexatu dox, booy dox day nuural sa dàll yi, ndax loola kese dana tax ñu sañ a boole timis ak gee wala déet? Nee na loolu day waram xam-xam yi, am na ñu ne ah kay loola mën naa nekk te ñooñu ñu bari lañ, am na ñu ne déedéet loolu mënta nekk. Day mel ne nag bu fekkee te dëgg-dëgg daal ban bi daa bari ba nga xamee ne buñ génnee di julli si timis War a dëppaat war a julli si gee, loola dana indi ay jafe-jafe. Su boobaa mën nañoo boole julli yi, mën nañoo boole timis ak gee. Kon bu dee ab taw kese la, ngant la, même bu dee xiin sax, même bu fekkee tawagut, waaye gis ñi ngi waaj a nodd timis wala ñi ngi nodd timis, ñu xool gis mu xiin, ñu xam ne lii moom ci taw la jëm, wala mu tàmbalee ngelaw ngelaw lu metti, loola ngant la, mën nañoo boole. Donte ginnaaw dañoo boole ba noppi, ginnaaw ba tawut wala nañ ko yaakaaroon dimut noonu, du tee ñoom def nañ lañ war a def. Kon daal buñ gisee lu koy waral rek, loolu sañ nañoo boole. Waaye lëndëm kese nag, nee ñu loolu moom du tax ñu sañ a boole. Naka la ñuy boolee timis ak gee? Wasifatul jam'i, melaw boole ga, li zalika ñeel loole, an yu azana mooy ñu noddal lil maxribi ñeel timis alal manaari ci kaw sooroor ba. Mooy loolu ci jamono njëkkee la woon, foofu lañ daa noddi, da nga daa yéeg ci kaw sooroor bi nodd. Bu dee ci jamono courant yi dañ naa la ñu nodd rek, ñu nodd ci rajo yi rek. Kañ la ñuy nodd? Awwala waqtiha, ci njëlbeenul waxtoom, mooy bu jotee rek. Wa yu axira, te dee fi yeexe salaataha julleem nga qalilan tuuti. Suñ noppee nag doog a julli. Suma yu azzina, topp ñu noddal lil ishaa ñeel gee fii saxnil masjidi ci ëttu jàkka ji, azana nodd mun xafidan guy aji suufe. Suma yusalluunaha, topp danañ ko julli moom gee, qabla maghribi shafaqi, njëkk fàddu safax sa. Summa yansarifoona, topp danañu ñibbi, mooy danañu wëlbatiku, danañu gaaw ñibbi. Wala yusalluuna, duñu mën a julli nag al witara witar illa baada maghribi shafaqi, ndara ginnaaw fàddu safax sa. Maanaam buñ julli see timis gis ne mi ngi taw, wala ñu gis ne mi ngi xiin xiin boo xam mi ngi ànd ak ngelaw, wóoluwuñ ne mën a julli siwaat gee dana mën a nekk, wala boog daa taw ba noppi mën na am mu tawaat tey suuf si neexut a dox, ban la boo xam ne boo ci jógee day dugal nuural sa daal yi. Ngant yii daal bu amee, bu ñuy boole nu ñuy def, dañu bu timis jotee dañ koy noddal, nañ ko baaxee, nañ ko baaxoo noddal rek, dañ koy noddal rek ci waxtoom. Waaye buñ noddee ba noppi duñ julleegul, dañ naan tekk, comme diggante boo xam ne mënees na faa julli timis, diggante boo xam ne mën nañ faa julli ñetti ràkk, dañ naan tekk. Buñ noppee nag daal di julli timis. Buñ jullee timis ba noppi nag, buñ noppee dañuy noddal gee. Moom daa mel dugalu fi loolu. Ni mu waxee nii boo ko seetlu da nga yaakaar ne buñ noddee timis ba noppi, buñ noddee timis ba noppi dañuy noddal gee rek daal leen boole julli. Boo déggee ni mu waxee nii moom noonu lay nuru. Waaye li mu bëgg a wax mooy buñ noddalee timis ba noppi dañ ñaan tekk diggante boo xam ne ñetti rakk xaj na fa. Buñ noppee daal di julli timis. Buñ sëlmalee timis nag daal di noddal gee. Waaye bu ñu noddal gee duñ ko noddal ci rajo bi, duñ ko noddal nodd goo xam ne waa koñ bi danañ ko dégg. Dañ naan benn waay rek mu taxaw ci bitti daal di noddu ndànk, nodd gu nga xam ne ñi teew ci jàkka ji rek ñoo koy dégg, ndax ñoom la concerné. Bëgguñu ñuy nodd ca kaw waa koñ bi naan waaw noddoon nañ timis léegi noddaat, kon xanaa timis day doo ko jot, wala ñu naan kon nekk da xanaa gee daa jot, da fekk déedéet, loolu ñëpp benn amu ca. Ñoom dañ leen a oyofal rek ñoom waa jàkka ji. Lii nag bu ñu koy wax waa jàkka jee tax ñuy wax, yow ma nekk sa kër mënoo ko, ndax yow ma nekk sa kër ba mën ngaa xaar ba gee jot nga julli gee, waaye ñii julli si war a dëppaat bu gee jotee ñu war a ñëwaat, loolu mooy jafe-jafe bi. Dégg nga ko. Kon buñ jullee timis ba noppi daal di noddal gee ndànk, nga xam ñoom dong ñoo koy dégg. Buñ noppee daal di dem julli gee. Buñ jullee gee nag dañuy gaaw jóg dem seen yoon, duñ fa toog, duñ mën a def safa witar, ndax safa witar jotagut, ndax fi ne gee sax jotagut, ñoom dañ koo oyofal ci ñoom rek ñu mën koo julli. Kon dañuy ñibbi, buñ demee ba seen kër ba safax fàddu, maanaam ba gee jot, ñu dégg yeneen noddukat yi wala ñu xool seen montre xam ne gee jot na, subaa ñu doog a soñ a jóg doog a naafila. Waaye heure boobu witar jotagut, ñoom dañ leen a may ñu teel a julli gee rek, waaye gee jotagut. Noonu la wax, moo tax ma ne suma yu azona lil ishaa fi sahnil masjid azanan munxafidan, noddu ndànk. Buñ noppee nag daa di julli gee. Buñ julli nag dañuy liqaam ak lépp nag. Buñ jullee gee nag nañ daal di ñibbi, buñ fa toog, ndax buñ fa toogaatee ba gee jot kon day mel ne liñ leen loon may gi ñu leen mayoon ñu gaaw koo julli amul njariñ.
Comme gee jot na, kon subaa dañuy bay ba ñu far julli gee rek, kon dañuy julliwaat gee. Kon noonu lañ koy defee. Buntu boobu mi ngi noonu. Mu ne faslun, lii ab dog la. As sunnanu sunna ya al muakkadatu yadi yu ñu feddali mina salawaati ci julli arbaun ñeent la. Maanaam naafile yi nga xam ne ay sunna yu ñu feddali la, maanaam sunna yoo xam ne yonent bi bu ñu waxee sunna mu akkada mooy sunna soo xam ne nee ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam musu koo bàyyi, te it da ca daa soññee. Yonent bi musu koo bàyyi, da koo fonkoon lool, dawu ko rate. Naafile yi ñuy naafile nag ya ca nekk ay naafile yi sunna yoo xam ne ñu feddale la, nee na ñeent la, nee na ñeent la. Al ula aji njëkk ja, wahiya moom aw kaduha moo ca gën a feddaliku, al witru moo di witar. Wahiya moom witar na rakkaatun benn rakka la, waaxidatun bu di benn, rakkaatun ab rakka la, waaxidatun bu di benn. Witar mooy aw kaduha moo ca mooy bu weesoo julli farata yi, julli gi nga xam ne moo ëppaat daraja mooy benn rakka witar. Moom masaayib bi sax am na ñu ne farata la, waaye fi la xaqiiqa du farata. Moo ci gën a feddaliku, benn rakka la. Wa yadxulu dana dugg waxtuha waxtoom al ixtiyaari yu gay ko jóg Muxtaar bil faraaxe ca noppi ga min salaatil isaa ci julli gee al axirati ba aji mujj. Dégg nga kañ la witar di jot, maanaam kañ la witar dañ koy wutal fi mu toll nii Muxtaar ak daroori yu, dañ koy wutal Muxtaar di ko wutal daroori yu moom witar. Moo tax mu ne waxtu muxtaaram fi muy tàmbalee mooy heure boo noppee ci gee rek, heure boo jullee gee ba sëlmal rek muxtaarum witar moom daat nay tàmbali. Moo dem ba ca guddi ga nag daroori doog a ñëw, muy bu muxtaarum gee jeexee foofu lay tàmm. Moo xam ne wa yadxulu dana dugg waxtuha waxtoom moom witar al ixtiyaari yu gay ko jóg Muxtaar bil faraaxe ca féex ga, mooy ca noppi ga, min salaatil isha ci julli gee al axira ba aji mujj. Gee mi nga xam ne moo mujj ci julli yi, moo mujj ci julli yi, boo ko jullee ba ne asalaamaaleykum rek léegi witar ubbi na ay buntam, muxtaaram foofu la nekk. Wa yakunu dana nekk nag moom witar masbuuxan di lu ñu jiital bi shaf'in ci safaa munfasilin buy aji facc, mooy boo xam du ca taqaloo, anha walis ko bi salaamin ci ab sëlmal, maanaam munfasilin bu di bu ñu doxalee anha walis ko bi salaamin ci ab sëlmal. Witar kenn du tëb tëb rek julli witar. Bala ngaa julli witar faaw dañuy bëgg nga jiital ñaari rakka, du ma wax sax faaw, waaye daal bala ngaa julli witar dañuy bëgg nga julli ñaari rakka. Ñaari rakka yooyu la ñuy tuddee safa. Safa mooy firi tollante rek, ndax safa ñaar da ngay julli julliwaat, loolu mooy tollante. Naafila yoo mën a def ginnaaw boo jullee gee ba noppi, yooyu yëpp mën naa dugg ci safa. Ngay def ñaar sëlmal ñaar sëlmal, boo demee ba noppi nag nga doog a indi benn rakka boo xam ne danga ci jàng ginnaaw faatee xul huwa falaqi naasi. Boo mënul lool nag loo man nga ko caa jàng, ndax loolu dañ koo sopp rek. Waaye dañuy bëgg lu bon bon daal, bu fekkee loo ñàkk-ñàkk naafila na nga def ñaari rakka boo noppee doog a indi witar. Moo tax ma ne teyit ñaari rakka yi da ngay sëlmal doo ko taqale. Loolu am na ci waroom xam-xam yi ñoo xam ne mën nga koo taqale, doo ko taqale, da ngay sëlmal daal di indi witar, nga xam ne witar benn rakka rek lay doon. Moo tax ma ne day nekk munfasil, da nga koy taqale akub sëlmal doo ko jóg indi witar. Wa yustahabu def na sopp an yaqar a mu jàng moom mi julli witar fi rakaatil ula ca rakk bu njëkk ba mina safi ca safa baadal fatihati, déet maanaam moom mi julli safa laa bëgg a wax. Wa yustahabu def na sopp an yaqara mu jàng moom mi naafila fi rakaatil ula ca rakk bu njëkk ba mina safi ca safa baadal fatihati ginnaaw fatiha mu jàng bi sabbih isma rabbikal a'la ci sabbih isma rabbikal a'la. Wa fi rakaati ca rakk ba asaniyata bay aji ñaareel baadal fatihati ginnaaw fatiha bi qul yaa ayyuhal kafirun ci qul yaa ayyuhal kafirun. Wa fi rakaatil witri ci rakka witar nag bi qul huwa allahu ahad ci qul huwa allahu wal muawwizatayni ak ñaari saar ya nga xam ne dañ cey musloo, maanaam qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, dañuy muslu ci Yàlla, maanaam dañuy ñaan Yàlla musal ñu, dañuy wut muslaay ci Yàlla, dañuy wut muslaay ci Yàlla. Al muawwizatayni ñaari saar la yoo xam ne képp ku bëgg Yàlla di la musal ak bëgg a léemu, amul saar yu ko gën a kawe wala boog amul lu ko gën a kawe ci mën a musle.
Noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan bam ci accès di leeral seeni ngëneel ak yu ca aju. Kon maanaam boo sëlmalee gee, bu fekkee da ngay naafila naafila yu bari, da ngay naafila li nga bëgg a naafila yaa ko xam, dégg nga. Waaye daal bëgg nañ ñaari rakk yi nga xam ne mooy sës ci witar, moom na nekk benn rakk bu njëkk ba mooy li ñu tuddee safaata, gën ko ko mii na rek. Ginnaaw faatiha da ngay jàng sabisma, rukon sigi rukon dem sujjooti, jugaat taxaw andi jàng faatiha, jàng kaafiruun. Boo noppee nga daal di sëlmal. Boo noppee nag nga jóg andi benn rakka bitar muy faatiha ba mu jeex, qul huwa ba mu jeex, qul a'udhu bi rabbil falaq ba mu jeex, qul a'udhu bi rabbin naas mu jeex, nga sëlmal. Kon mi ngi noonu. Witar mii nag bu la wóoree ne da nga am ay naafila yoo war bëgg a def ci guddi gi, mën nga ko mujje, man xam nga ne di nga yeewu, kon mën ngaa def naafila yooyu ba noppi doo koy julli. Waaye bu fekkee amoo ci loola leer nga ne mën ngaa biddanti wala daal da ngay sikk sàkka, ko julli la safa julli witar rek tëj mu jeex sàkk. Yonent bi nee na seen mujj, seenu julli gu mujj ci guddi gi na nekk witar, na ngeen ko tëj. Teewul nag boo yeewaatee ci ginnaaw bi, boo yeewaatee ci boo jullee safa ba julli witar nga yeew xaaju guddi bëgg a naafila, terewuñ la naafila, mën ngaa naafila, waaye nag mënatoo defaat safa moom, sa mënatoo defaat witar laa bëgg a wax incha allah. Kon benn la ci limagun, nee na la julli yi nga naafila yi nga xam dañ leen feddali ñeent lañu. Bu njëkk ba mooy witar, benn rakka lay doon, waaye benn rakka boo xam ne da nga ci jàng qul huwa falaxi naas. Waaye bala ngaa julli witar na nga jiital ñaari rakka gën ngaa néew, rakka bu njëkk ba ginnaaw faatiha sabisma, rakka ñaare ba ginnaaw faatiha kaafiruna. Boo sëlmalee nga doog a indi witar incha allah. Ba ëllëg ñu ñëw ci li ci tegee. Yàlla noonu Yàlla defal dégg te defal nu ak topp.